Ousmane Sonko wala Alioune Tine, defe naa su ma juumalee sujet boobu moo ñuy bëgg a dese ak bi nga xam ne mooy Cheikh Bara bi moom la ñuy mujjee. Alioune Tine nag, Assane, nee na daal dafa mel ni dañoo jëm ci état wu pastefien, maanaam daal état wu Pastef. Mu ni gannaaw bi loolu nag itamit ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko dafa mel ni dafa am légitimité bu baree baree bari, doole ju bari ju kenn xamul fan la toll. Ousmane Sonko mooy président bi, moo tax mu ne bu ñu waxul ci lii, coow lu baree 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 bari la nar a indi ci réew mi, waaw.
Dafa amee bor mooy lan nga wax? Bor mooy lan? Dafa amee bor lan?
Maanaam président bi, maanaam dafa mel dafa ameel bor ki nga xam ne mooy le premier ministre, parce que moo ko joxoñ sénégalais far ko. Mu mel ni nag dafa mel ni bor boobu daal le président Diomaye dafay Ousmane Sonko, moo tax muy def Ousmane Sonko dafa am légitimité, maanaam daal doole bu baree baree bari boo xam ni daal jàppoon nañ ni waru koo mën a am, waaw.
Waaw, xam nga lii moom jar na chaque jour sax ñuy leeral, ñuy gën di leeral lu demee nii, ndax wax dëgg Yàlla man dama am gis ay kilifa yoo xamante ni maam buñ dee tudd Sénégal dañ leen di boole si ñi ñuy tudd.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla mu mel ne daal seen xam-xam day réer.
Day réer.
Day réer. Ndax bu fekkee ne tey jii nii wax naa leen, waxati leen ko, waxati rek gannaaw Siise bi chaque jour mu ñëw nit ñi koy wax rek mu bokk.
Waaw.
Mooy Ousmane Sonko dafa bari doole, dafa bari doole, dafa def nii, dafa def nii. Si liñ siy tegit mooy ministre yi dañoo bari doole. Waaw, ministre yi dañoo bari doole. Ab ministre nan la mën a lijjante avion, ab ministre nan la mën a financer ay forage, ab ministre nan la mën a taxawoo mbay mi ba engrais bi yëpp dem, ab ministre nan la mën a di bàyyi président bi. Léegi nag loolu li ko waral mooy ñi mu fal xool na ba xam ne ñii mu fal ni mën nañoo liggéey, muy liggéey moom mu nekk ci yeneen. Su boobaa da ngay jàpp ni président bi liggéeyul. Wala bu fekkoon tey ji nit ñi dañ ne président bi duñ ko wooyee président, wala président bi amul droit tukki wala waaye président bi ay activité am yépp mi ngi ci.
Waaw.
Li mu war a def mi ngi ci.
Mi ngi si.
Nit li ñu war a def mi ngi ci. Maanaam réew mi fu mu kaleegun ba kii da ngay teg point nga ni point bii de dafa kale. Lu tax mu kale nag mooy lii. Bu ko defee ñun ñu constaté loola nga wax xam ne wax nga dëgg dafa kale. Mais yow amuñu benn point boo ñu mën a tegal lu dul rek doole ji dafa bari, doole ji dafa bari. Wax dëgg Yàlla loolu mën nañoo jàpp ni kon Sénégal léegi dafa am doole rek.
D'accord.
Moom Sénégal léegi dañ ko peese bëstul bi daanu. Te it moom it mu yëglu. Amul problème, mën nañ koo def conseil.
Yëglu mooy?
Yëglu.
Mooy?
Fii da ngay gis nit jekki-jekki yëglu dara laa si mbir mi. Xam nga moom moo Père Goudiaby Atepa dañ wax ne ñoom ñoo si doon dox tànk jàmm diggante président Macky Sall. Bañ waxtaan ba lii am. Kon nag boobaak léegi xaj na woowaguñ ko remercier ko, wala ñu woo ko ni ko kaa ñu waxtaan, wala ñu woo ko boole ko ci leen, ndax jàpp nañ ni loola mu doon def da ko doon def pour ndigalul président Macky Sall, wala da ko doon def pour Sénégal.
Mais nee na nomination yi dafa Pastef, maanaam daal waa Pastef képp la ñuy nominé.
Waaw, waa Pastef képp noonu la waroon na demee, mais demeewul noonu.
Demewul noonu.
Waaw. Ndax man keroog wax naa ko, ma ne kii lan moo tax ñu fal ko Abdourahmane Diouf. Ñu ne ma xam-xamam. Abdourahmane Diouf bokk Pastef. Te moom ñi mujj a dem fekkoon naa ko si siège bii nii mooy ñi doon wër ndomba naan.
Amsatou Sow Sidibé dañ ko nominé.
Mu ni.
Ak Abdourahmane Diouf dañ ko nominé. Abdourahmane Diouf.
Waaw, mooy ministre kii.
Mooy yeneen njàng.
Amsatou Sow Sidibé fan lañ ko nominé?
Amsatou Sow Sidibé yi nommé nañ ko.
Luñ ko nommé?
Non, xam nga ñoom ñëpp lañ nommé.
Ok, loolu yëguma ko boobu.
Mais Abdourahmane Diouf ñi mujj dem si coalition bi la bokk. Fekkoon naa ko fii mooy ñu doon jéem a wër ndomb affaire yeeg yooyu. Pour ñu xool ah. Mooy affaire bi fi amoon rek ay dañuy toxal élection yi, élection. Fekkoon naa ko si ñi ko taxawoon. Kon diggante bi bu ñu ko fi nommé damay jàpp ne xam-xamam a tax ñu nommé ko. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu Pastef ñu nommé leen. Kon booy wax daa war a costé costa, daa war a toog constaté lii nga xam ne moo xew, xool ko ba pare génne ay points yooyu, ndax kilifa da nga am foo xam ne boo tollee loo wax même ku àndut ak yow dina xam ne li nga wax dëgg la, loolu léegi am solo. Mais wax loo xamante ni même ki ànd ak yow du xam nu mu koy layale, loolu dafa metti. Kon daal kilifa yi maa ngi leen di soññaat ñu jéem di xool li ñuy wax, tëdd di xalaat lii nan laa ko war a waxee, lii nan laa ko war a naan, waaye jën léegi wax bëgg a wax wax te wax ji amul njariñ daal nañ
Waaw, mais comme borom xam-xam la, nee na lii buñ ci taxawul ba liggéey coow lu bari lay jur.
Xam-xam bee ko réer.
Ndax nee na bor la, président dafa ameel bor premier ministre.
Te non, ameelu ko bor. Bor bi moom ameelu ko ko.
Ameelu ko bor.
Ameelu ko benn bor.
Ameelu ko bor bu joxoñ.
Non, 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 amulu ko bor ab joxoñ. Dañoo ànd pour laaj Sénégalais yi fal leen ñu, bu ngeen ñu falee dinañ liggéey, ñu fal leen ñu ngi liggéey. Kenn amulu si kenn bor.
Li des mooy nañ liggéey, ñu ngi si liggéey.
Ñoom projet lañ présenté Sénégalais.
Projet lañ présenté.
Sonko nee noon ku ko yor baax na.
Ku ko yor baax na. Ñi ngi ko yor ñoom, ñi ngi àndandoo ñoom ñëpp di ko liggéey. Léegi nag boo ñëwee indi kii daa yore bor lii, xoolal kii nii, kii ni mu ko defee nii, da koo fayee, da ko président bi daa moom réew mi ba koy fayee kenn. Moom réew mi di dañ ko dénk rek diir bu ndaw, te bala nga waroon a xam dara mu jéem faa def jàkk sa pare ba nga xam joxe hélas.
Assane taxañ nga ko di joxe hélas xaar ak jël sax.
Dégg nga ko bërëxal balaa bu ko doon xam bu jéem a def jàkka ca pale ba.
Mu jéem a def.
Bu dee jéem a def jàkka ca pale ba xam.
Non, boobu maa ngi wax ak maa ngi déglu laay nii moo tax, waaye maa ngi déglu laay nii.
Day gaaruwaale.
Waaw, nee na am ñu ngi ko dénk Amsatou Sow Sidibé affaire kii droit de l'homme, ah droit de l'homme. Moom mi Alioune Tine nekkul woon ci affaire droit de l'homme.
Alioune Tine.
Waaw.
Rado, waaw, njiitu kii.
Waaw, ci yooyu la nekk rado.
Rado.
Waaw, ci affaire yooyu la nekkoon de. Kon nag Amsatou Sow Sidibé na ko woo rek liggéey moom.
Ñu fal ko mu génn wax. Ñu fal ko Amsatou Sow si la génne. Laata Amsatou Sow génn gu toon mi ngi doon tekk di diglu.
Waaw, Amsatou Sow moom la jox mbirum droit de l'homme.
Après moom si la génn def discours.
Sew sew la daal.
Sew sew la, hélas dana ko kii.
Dina ko jàngat. Alaaji, ma sànq de bi ñuy wax ci régie bi maa ngi naan man foogu moon dina génn fii Alioune Tine, ndax man li ma ko doon xamee ay médiation, ay dara xew mu génn wax mel ni kuy dalal, mais façon waxin bi moom man mosuma ko xam ci Alioune Tine wala boog miinuma ko ci moom.
Waaw, kon mooy da ngaa yàggutu suivre Alioune Tine rek. Xam nga Alioune Tine tamit ay doxalinam.
Day cokkaas.
Ah non, c'est que bul fàtte ni Alioune Tine moo fi ñëwoon ci Ablaye Wade bi bëggee def kiyam ba. Gaa yi bañ ñaan nañu def élection yoo xamante ni maanaam nañ may Ablaye Wade 3 ans, ba Sidy Lamine daa dee ñëw woote fii daal ne loolu du fi amee, kenn du ko fi may 3 ans, lu tax ñu koy may?
Boobu moom mi moo ko woon.
Waaw, ñoom ci ñu doon proposer loolu ci lañ bokk quoi. Ñoom ci ñu doon wax naan ndax jàmm am dal et cetera pour Ablaye Wade gundaandaat fi 3 ans. Comprendre nga, ñooñu ci ñu porté woon projet boobu, ñoom ñi ñoom ñoo ko porté woon doon wax wax yooyu. Bi ñuy wax wax yooyu, bon, ba Sidy Lamine ñëw fi, ñu indi fi Obasanjo, ba président Sidy Lamine taxaw fi daal ne bon, Obasanjo du putschiste la, du moom moo ñuy jàngal lan mooy démocratie, yàgg nañoo voté. Comprendre nga, loolu ci la boobu. Bul fàtte ni la mu doon liggéey njariñu Ablaye Wade la. Donc lii tamit ñuy wax ni defalu ko ñii, président Macky Sall la ko doon defal. Il faut que ñu xam yëf yi kan moo ci bénéficié wu. Yëf yi tey buñ ne ñii ñoo nekk ñii, ala kulli alin ñooy nekk ci nguur gi, sunu borom dogal na ko ba pare. Nii lay demee wala nee, soit day nekk président Ousmane Sonko, wala mu nekk président Diomaye, wala mu nekk président Birame Souleye, wala mu nekk président El Malick, wala mu nekk président, en tout cas il faut que ñoom ñoo doon yor nguur gi. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy li ne. Président Macky Sall bi mu demee ba yëg ni ñii allah kulli alin ñooy yor nguur gi, mu bëgg a sauver mucc pour comme ni muy doxee ne Amérique di wëndeelu. Ah, di dem di julli ci jàkka yeeg yooyu pour mën a nekk ci jàmmam.
di dem Maroc di julli ci jàkka
Parce que tey jii li tax, attention, sénégalais yi calme nañ xam ni c'est parce que dañoo gis ni projet bi moo nekk moo yore réew mi. Bi nit ñi doon xeex, mais tey surtout fois que le contraire amoon, Macky Sall du dox ci mbedd yi nii muy doxee.
Dëgg la.
Du nekk ci jàmmam. Parce que il faut que tamit sénégalais dañu gaaw a fàtte quoi, dañu gaaw a fàtte yëpp. Imaginer ñu xañoon leen lii. Macky Sall dina nekk di wëndeelu nii comme ça?
Déedéet, am jàmm.
Wëndeelu du am de.
Gars yi di photo ak moom.
Gars yi di photo di muy wëndeelu. Photo yi sax dañ koy créer rek, da wut benn waaye bu leen photo ñuy jéem a tàmmal ñeneen naan gis ngeen maa ngi photo, mais ñooñu ay makeem lañ, ay gaawam La.
Non, alaaj, ay soppe la.
Moom ay montage rek, ay kii boppam lay wut di jéem a photo photolu. Waaw, da ngay taxaw fee, bu ma la rombee nga photo ak man, yooyu la rek.
Ayca.
Loolu mooy li nga xam ni mooy li ne. Kon donc Aliou Tine li muy wax noonu, li ñuy wax noonu, bu yeboo ñu xam ni kii léegi nag bu ne gouvernement bi dafa kii mu ne.
Pastef
mu ne mais loolu lañ bëgg. Moo tax ñu fal Pastef, waaw, looloo tax. Te boo demee ministre de l'intérieur nekkul Pastef, ministre forces armées nekkul Pastef, ministre de la justice nekkul Pastef.
Mooy bànqaas yi ëpp doole. Daanaka.
Lu ko ëpp doole? Justice, armée.
Waaw.
Ak intérieur.
L'intérieur, waaw.
Kenn nekku ci Pastef.
Ak njàng mi.
Ah, njàng mi. Ana ñan ñoo ci nekk Pastef?
Ak Moustapha Guirassy.
Mbay mi ak mbay mi.
Ah, mbay mi koo xam ne kii xamu ko woon sax. Jomaay xamu ko sax. Yaa ngi dégg,
Agriculture est-ce que ci la bokkoon sax?
Ministre ki yore affaire industrie ak affaire yooyu nekkul Pastef.
Même kële bokku ci woon.
Léegi nga bëgg a taxaw ne nguur gi dafa Pastef.
Ki mu joxoon mbënn mi, Cheikh Tidiane kii.
Waaw.
Bokkul.
Cheikh Tidiane de, waaw, bokkul ci. Nga ne bëgg a taxaw ne nguur gi dafa Pastef. Xam nga loolu sabotage la quoi.
Ok.
Nguur gi nguuru Sénégal la. Ay sénégalais yu compétent la ñu seet teg leen ci ay poste ngir ñu doxal réew mi, parce que xam nañ ni ñi leen yónnee dañoo yàkkamti. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Président Diomaye amee lu benn bor le premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ñaar dañoo bokk ameel bor askan wi. Xam nga ban bor lañ leen ameel? Mooy seen ànd bii, benn fii bara paj bu mu ko jaxase.
Fii bara paj.
Waaw.
Alaaji, fii bara paj.
Bu ko kenn jéem a jaxase. Gis nga loolu mooy pacte bi nga xamante ni bi, gis nga man ci loolu laay wéy de. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñu signé ak ñoom, parce que dañ ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy bor bi ñu ameel Sénégal, muy kóllëre goo xamante ni bi dañ koo bokk fas. Sénégalais yi ne kóllëre gii ngeen fas, ànd leen ci lii. Loolu mooy li leen sénégalais yi wax. Sénégalais yi daw dem voté ji. Kiy voté dafa yëg ni bu voté lee Jomaay, voté na Sonko. Yaa ngi dégg? Sonko mooy Jomaay, Jomaayee Sonko. Ñoom ñaar loolu lañ bokk boole ko, parce que bu fekkutoon ni Jomaay nekk na fa, peut-être que ni projet bi mën na bañ a demee nii mu demee. Yàlla dimbali nañu, suturaal nañu ba tey ñoom ñu yor ko. Léegi nag képp koo xamante ni kii gis nga ni Ousmane Sonko dafa am doole, na doole ji gën a bari. Man de doole ju mu am xeeb naa ko.
Mu gën a bari.
Na bari, waaw, na bari, na doole ji gën a bari. Doole jum ci am xeeb naa ko, parce que xam naa ni du jël doole ji di ci duma sénégalais yi.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu dëgg la moom.
Doole joo xamante bi daf koo jël, ñu am doole ba mën a ñëw taxawal ay mbir loo xam ne sénégalais yi dañ ci gis seen bopp, saytu alalu réew mi. Loolu mooy doole ju bari. Fekk ab sàcc nga jàpp ko, ñu ne nañ lijjanti yëf yi. Ousmane Sonko li mu feex yëpp yan la? Danañ fexe def lii, dinañ fexe def lii, dinañ fexe def lii, nguur gi dinañ liggéey def rigueur. Nga ne dafa bari doole, ah, liggéey bi dafa bari, nii dafa bari doole. Na bari doole.
Ah.
Président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak seen gouvernement bi, sénégalais yi li ñu bëgg ci ñoom lenn la. Xam nga muy lan sooy bu? Li ñu bëgg ci ñoom mooy ñu ànd doon benn bopp, liggéey pour Sénégal. Bu ñu liggéeyee ba dem ca élection, ñoom xam nañ ni ñuy def. Bu fekkee ne dañ demoon na Diomaye defaat beneen mandat, mu dolli beneen mandat. Bu demee def ñaari ba def deux mandats, ñu ne Sonko ñëwal def benn mandat.
Boobu suba koy wax lool.
Noonu lay demee. Sonko ñëw def beneen mandat, def ñaari mandat, ñu daal di xoolaat ndax Jomaay day delsi wala dañuy jox ñoom Birame Souleye wala ñoom El Malick ak ñooñu.
Mais ñun nag
Ñeen ñan? Yéenay ñan?
Loolu jaral
Yéenay ñan? Yaa ngi dégg? Ñu nag ñoom bëgg nañ.
Li Li Giri waxoon animateur bi. Télé bi mooy ban télé? Yéenay ñan? Après combat ba.
Giri xàmmeetu télé.
Après combat beeg Balla Gaye, télé yéen ko interview, yéenay ñan?
Lii mooy li nga xam ne so gis nga ñun Yàlla moo ñu gis nga billaay Yàlla buy defar am réew, bu bëggee defar am réew, xoolal ni mu sunu borom tegee ci raay bi. Xam nga nu mu ñu tegee ci raay bi sooy mooy lan? Imagine tey Ousmane Sonko defoon deux mandats, xam nga ban problème la ñuy am? Légitimité. Après mën nañoo wax ne bu Jomaay bëggee ñëw, mën nañu ah ñoo job, mën nañu créer foofu problème.
Balaa boobaa.
Yaa ngi dégg? Mën nañu créer problème ñaan noo kan mooy leader, est-ce que Jomaay war a jiitu wala kii moo war a jiitu, non Birame Souleye est-ce que du mooy jiitu, maanaam yooyu yëpp après mën na am. Mais fi mu toll nii tey Jomaay bu defee deux mandats, kan mooy xëccoog Ousmane Sonko? Kenn du xëccoog moom.
Su boobaa Opposition bi yaakaar keneen du fi judd.
Non, waxuma opposition bi de, waxuma opposition bi, ci biir parti bi laay wax man, ci biir parti bi laay wax.
Parti moom duñu xëccoo.
Kan mooy xëccoog Ousmane Sonko?
Kenn.
Kenn du xëccoog moom.
Waaw.
Mu ñëw def ñaari mandat, mu du 20 ans. Yaa ngi dégg?
Waaye day defaat ñaar.
Ñun nag kon ñun soxla réew mi.
Day defaat ñaar.
Waaw, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Bu ñoom moo tax ñii ñaar ñoo yàgg ci opposition bi.
Mais ñun dañuy soxla réew
Alaaji, yow da ngay toog nii di météo nii rek, maanaam daal
Kàttanu borom subhaanahu wa taala, xam nga man lan laa
ñun
toog nii rek di xalaat.
Déglu ma, déglu ma, ñoom xam nga ñoom seen faluwaat, xam nga fan lañ ko yaakaar?
Toog kii def
Xam nga ñoom fan lañ yaakaar seen faluwaat? Boo gisee nii ñuy waxee nii yëpp, xam nga fan lañ yaakaar seen faluwaat? Ci diggante président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko yàqu.
Alaaji neex na.
Loolu mooy seen combat bi gën a rëy. Ñoom jàpp nañ ne loolu jàpp nañ ne non opposé wu du jëlee lii lañ jàpp ni bés bu yàqoo, bés bu yàqoo rek léegi baax na.
Kon duñ opposé wu kon
Léegi affaire bi tas na. Comprendre nga? Léegi début seen problème yëpp xam nañ fi ñuy dóor de. Problème bi yëpp fii ñuy dóor, jàpp nañu fii lañ mën a yàq, waaye fii mënu leen ci dara. Askan wee koy aar fii, dara ngeen ci mënu.
Moom mi ngi mel ni kuy wax ak kum jàkkaar loolu nii.
Ah non, dama xam li ma Wóor na Yàlla.
Mais man kay ñun Ñun xaa ñun dañoo bëgg te falu.
Wax dëgg Yàlla.
Ñun xaa dañoo bëgg te Ñun 5 ans bu ñu defee 5 ans.
Yéen ñan? Yéen ay Yow man damaa xamul yéen ay ñan.
ñëw jàmmaarloo ak yéen pour jël réew mi. Ñun lañu.
Yéen ñan? Ñi fi nekkoon daanaka bàyyi nañ politique.
Déedéet, bàyyi Bàyyi wuñ de.
Élection yi passé leen sànq. Gone la ñuy wuti te gisaguñu gone gu jub.
Non.
Gone gu jubaleen te gone yii fi jot a nekk amuñu njub goo xamante ni gii war nañoo mën a écarter ñii, parce que sénégalais yi xam nañ leen. Léegi gan gone la ñuy indiwaat ci diggante
Laa nee na Aliou Mamadou Dia day ñëw, day ñëwaat.
Ali Mamadou Dia, waaw.
Ne ko saboter.
Ali Mamadou Dia.
Saboter.
Nee na nga saboté.
Ali Mamadou Dia day ñëwaat nga saboté.
Amadou Ali Mamadou Dia de Amadou Ali Mamadou Dia de mën naa liggéey ji sax ak gouvernement bi.
Ah non, El Hadj man de.
Si.
Waaw, parce que Ali Mamadou Dia am na
Ñun ñëpp lañu war a woo.
Borom xam-xam.
xam-xam. Mën naa liggéey ji ak gouvernement bi. Waaw, loolu moom parce que nguur gi moom seetuñu lu dul ay sénégalais yu compétent.
Même kii yëpp lañu war a fal.
Ñu jox leen ay.
Yóotu ñu demal élection, ñëpp fal leen.
Yow bi maanaam am Mamadou Dia nga ma sapoteel. Yow doo réglé.
Dama ne saboter léegi.
Ali Mamadou Dia nga naan sapotel, sapoteel ka bala nga ko wax dañuy liggéey. Xanaa bala ngaa sapote kay sujet boobu ñu tëj ko.
Ah, tëj na aca Ali Mamadou Dia, Ali Mamadou Dia de.
Nga naan sapoteel.
Même Cheikh Yumit Yum daanaan la. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Baax na.